Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ba tey ci sunu naafile yi, guddik fukkeel ga ak juróom, ku ca julli juróom benni rakka, bu ci na Faatiya ak Isaa Jaa benn yoon ak qul huwallahu 35 yoon, dees na nangu ak julleem ak kooram, te lépp lu mu mas a def ci ay ñaawteef dees na ko ko soppil aw yiw, te arafu ci ne ci lim jàng dees na ko ca tabaxal dëkk bu mag ca àjjana. Mel na ne it ku lele mboolem xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy jox leen ñu lekk ba suur. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.